Campagne pour convaincre nit ñi ñu ubbi ay compte. Rentrée des classes bi ñu toll, doyen Amadou Moustapha Gueye, dañoo tàmm ñun baaxoo ci àddina bu ne banque yi di def ay prêt exceptionnel, di woo nit ñi naan la di à des taux de remboursement préférentiel. Man ba mu juddoo ba tey maa ngi ay banque, waaye banque ba dem ba tudde boppam Banque nationale pour le développement économique. Les mots ont un sens. Man may PME ba may ubbi compte entreprise, foofu laa ko njëkk a ubbee, te dinaa indi yëpp. Moo tax ci olof bi, ndax je parle pour les étrangers qui vivent parmi nous, waaye man ku ne xam na ne sawaruma ci làkk français Sénégal, ndax nag wax dëgg fa Yàlla sénégalais yi laay waxal. Waaw, ñëpp te ñëpp xam nañ sa jànguma français, ñëpp xam nañ man dégguma français, loolu ñëpp xam nañ ko. Waaw, loolu ñëpp ku ne xam na ne jànguma bay dégg français. Li ma làkk fii yëpp dañ ma ko enregistré lu may répété, waaye man olof laay wax, ndax sénégalais yi laay waxal, waxantewu ma ak état. Sénégalais yi nga xam ne ñii dañoo taxawul, bu ñuy bëgg, bu ñu la bëggee rendi, seen ay machine la ñuy jël, ñu toog seen ay télé di la sosal, di yàq sa der. Man nag waxkat laa, kenn dàqu maa wax, te lu ma wax yëpp dëgg la, du ma fen. Kon du ma toog di xaar ñu def ma ñu def El Hadj Abdou Aziz Mbaye. Te gis nga El Hadj Abdou Aziz Mbaye, Yàlla na Yàlla sunu borom bi teg ko loxo, te dina am, ndax ku bëgg màkkaangoo ko, kuy dem màkk mu jàppale la. Kooku bala moo dem def na fi interview, bàyyiñu ko, loolu à titre posthume la, naka ñëpp déglu. Boobu ba léegi dama ko doon déglu di jooy, ba balaa maa yéeg nii dama ko dégluwaat di jooy. Wax na fa lépp doo ko dem. Na nit ñi dellusiwaat seen xel, xam ne li yëfu àddina la, day jeex. Demal maa ngi ñëw dong la, ñun ñëpp ay dem. Kon Yàlla na ko Yàlla yërëm, di ko jaal Walf, groupe Futurs Médias, di ko jaay waa Walfadjri ndax fa la commencé, di ko jaal umma islamique bi, di ko jaal communicateur traditionnel sunu maam Alaaji Mansour Mbaye. Yàlla Yàlla sunu borom bi wëral cëram, gën ko bàyyi sunu biir. Moom rek la ñu am, muy sunu patrimoine. Sunu champion yaa ngi dem, ñu demul ñu ngi torox ndax ñu ngi prison, ñu tooñ leen dugal leen. Léegi ni tey bala maa dugg, sam papa Maodo si mu Alaaji Abdou Aziz Sy Dabakh taawam nga xam ne mooy xalif général am, te ku ne xam na ne moo ma ngénte, moo ma tudd ba ma yéeg léegi mi ngi setaan. Di nuyu sam bàjjen yaa sufi mu maam Habib Sy, di soxnas sëñ Maodo Sy Dabakh, nga xam ne sama bàjjen la, sama yaay la, sama bàjjen la sama côté papa, ndax Waalo Waalo la, waaye sama yaay la. Ñu ñaanal ma, papa ñaanal ma, na ma demal, ñu ngi may seetaan waa Tiwaawoon. Di nuyu tamit waa Kaffrine, Abdoulaye Wilane paas na ma léegi ay kilifa yu fa ne ak ñeneen partout dans le monde, ku lim juum. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp ci ak yéen ñi ci presse bi, sama doom yeeg sama rakk yi, sama collègue yi. Di nuyu sunu grand Malick Sy. Nee naa xale yi xamuñu ko, waaye mag ñi xam nañ ko. Ku xamul kanam gi te du sax kuy ñëw ci yii, ku xamul kanam gi miin nga baat bi, waaw, baat bu neex bi, macha Allah, ci RFM matin bu Babacar Fall, chronique yu am solo yu muy def, macha Allah. Malick, kontaan naa. Oustaz Ahmed Seck ngi noonu, suñu rakk élément Barth ngi nii, moom bu taxawee rek dafa taxaw ñaari yoon. Fii la bokk ci kër gi, waaye sama rakk la, ma bokk ak Barthélémy Dias, bu taxawee rek Barth taxaw na. Di nuyu bu baax Pape Latir, Adama ak Doudou, moom duma wax su ma paree moom Doudou mooy jël. Di gërëm nag ñëpp, doyen Amadou Moustapha Gueye suñu tonton, di gërëm famille Doudou nga xam ne maax moom ñoo bokk benn famille, soxnaam Ndey Fatou mi ngi nii toog, Fatim ak itam Rama ak Njool Sikkim mi ngi noonu toog, ñëpp ñu leen di gërëm. Jaañ Sikkim, waaye Njool Sikkim ak Jaañ Sikkim soriantewul. Di gërëm daal ñëpp, xale yi ñi toog di seetaan ak seen plateforme yi. Tey dañoo woote rek pour leeral olof bi, moom laa gën a sawar, ndax comme xam nga ñun ñu déggul tubaab, ñun ci olof yi. Waaw, xaw ma nag micro yi nañoo xaw xama teyoo ko nii bien, dama ndax fii. Sama entreprise bi gis ngeen ko nii, maa ngi ko créé octobre 2013.
BNDE bi mi ngi judd 2014. Gis ngeen, ñëpp gis ngeen ko. Lii Maître Nafissatou Diop Cissé, notaire, di sama yaay, mooy sama notaire 2013 ci entreprise bu BNDE ne existé wul. Entreprise bii di Prod ADF moom ak BNDE 2013 a judd. Lii business plan la, gis ngeen ko nii, projet de création d'une web TV de type généraliste et d'une agence de communication conseil. Lii kuy monter projet xam nga ko. Lii laa defar, yóbbu ko FONGIP d'abord. Dinaa leen après sama document yi nag, ndax lépp laa indi. Ndax nag dëkk bi ñu nekk, ku am preuve tegal ci table bi, ndax dañ lay rey ci ay wax, duñ la dóor bal nga dee, duñ la kar ci mbedd yi jam la paaka, déedéet. Seen i télé la ñuy ubbi ak seen i rajo di yàq sa de. Tey rek gis ngeen Madiambal, moo tax fu ñu jubilé duñu jubilé mukk 5 minutes. Loolu Yàlla moo leen ko nattoo, Yàlla moo leen nattoo ñoom. Du ma tudd nag benn tur, loolu sama yaay moom ko ñaan ma may ko ko. Waaye fii ay nanditee fi ne te juñu doy na borom xel. Du ma fi may kenn bës di tudd seen tur, ndax ñoom ñoo ñu ëpp, ñoom ñi ñuy teg naqar ñoo ñu ëpp naqar. Te bés bu Yàlla sàkk, Yàlla sunu borom bi wan leen boppam. Madiambal Diagne ngi tey suba ñoom ñëpp ñuy kontaan. Ku kontaan ci ku dee, ku kontaan ci nit ku dugg prison. Madiambal Diagne convoqué ñuy ngandal di réyal te mosuñu ko convoqué, di bëgg, di kontaan, di jubilé. Teguñu ci 2 minutes ñu pourtant fa ñu jaaroon jubilé waroon nañu fa jaaraat rus, waaye ñoom dañoo miin gàcce. Dafa am ñu miin defet, waaye dafa am tam ñoo xam ne ñoo miin gàcce, ñoo miin gàcce. Te Yàlla sunu borom yi ku ko dul sóoraale loo neex defal. Moo tax du ñu am jàmm mukk, ndax mayuñu nit ñi jàmm. Boo mayul nit ñi jàmm, Rama, doo am jàmm. Moo tax lépp lu ma am ci preuve ci ko table bi laa koy teg. Man sénégalais laay waxal ak déggkat yi ak ñi nga xam ne seen xol iñaan nekku ci, bon nekku ci. Te ñun Sénégal loolu ñu xam. Sénégal nañ ko soppali ñaar, dañuy def partition du Sénégal en deux parties. Sant Yàlla ba nga xam ne majorité bi li fi maam yi bàyyi woon moo fi nekk ba tey, ndax dëkk bi dëkku baatin la. Man nag kenn du ma rey des, bala nga maa rey fekk ma ci armeer ya ma taxaw, waaye su ma demee doo ma la jiitoo une minute. Moo tax ma tagaw fii teg samay preuve ba pare nag doo ko jàkkaarloog ñoom la ci justice, ndax ñaari xeex la. Bu gën a metti bi gën a tar mooy bu gën a silencieuse. Maître Abdou Dialy Kane ak ñi mu àndal ña nga ca. Man defe naa ne ku ma xamul ci mim réew dégg nga ma, ku ne xam ne ku ma woo ci guerre yow koy góorgóorlu rek ba bu ma doxee paaka ginnaaw nañ jàkkaarloo rek, waaye kenn du ma rey des toog. Lii laa dugal muy lu wóor, gis nga ko nii, gis ngeen, gis ngeen ak ay photo ay yëpp, gis ngeen nii ay facture yëpp, gis ngeen lii yëpp ma dugal yëpp, ay compte d'exploitation yëpp, ndax entreprise bi dafa yàgg juddu mais nekk ci suuf, ndax man BTP ci laay liggéey. Te foofu tamit bokk naa ci raar jigéen, defe naa jigéen yu am entreprise BTP ci Sénégal. Je parle sous le contrôle de sama yaay madame Tall, moo jiite Delta. Mooy ñi ngeen dégg ñu am problème ak Cheikh Tidiane Dièye ONAS, ñoom xam nañ ma bu baax. Ibou Faye mu moom Vicat xam nañ ma bu baax. Loolu na yéen Sénégalais yi, xale yi xamu leen ko, waaye ñoom ñi jiite ak ñi nekk ci réew mi xam nañ ne Aïssatou Diop Fall média dundalu ko, man maay dundal média. Lu ma am ci àddina fii laa koy indi. Man ci BTP laay dox, voirie, route, assainissement, di gagné ay marché d'état. Ñii bañ ñëwee lu ñu njëkk a def mooy kan lañ njëkk a attaqué, du BTP lañ taxawal. Donc taxawaaleel ma man, amel ma àddinay xaalis. Pourtant kenn déggoo ma onk, yéen a may dégg tey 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 laa koy doo ko wax, te ñoom ñu ngi may seetaan, xam nañu Aïssatou Diop Fall ne média bi dundalu ko.
Ñu ba ñëwee ñu attaqué entreprise BT. Lii nag 2022 man télé laa ubbi, waaye télé ku ne xam ne ne doo xëy suba rek commencé ko. May taxawal sama yëf nànk-nànk dem ba ci biir, sama yaay mi ngi may dégg na ma pour nga am jom da ngay leb banque, nga xam ne chaque mois dangaa war a fay. Léegi sama yaay sax xam ne ne erreur la, rëccu naa ko lool, ndax ba ma koy jël doyewu ma ko woon dara. La preuve, dama ko fa bàyyi woon compte ba benn ñu ngi may dégg. Defe naa nit nu mën a fen, doo fen ci micro télé dégg, ndax ñi may waxal ñu ngi fi dund, ñu ngi dund, kenn deewu fi. Xaalis ba fa laa ko bàyyi woon pour ay salaire, ay affaires yooyu donc laa ko fa bàyyi woon, fond de roulement ni ma ko waxee ci kii bi. Pour résumer rek, waaye document partie olof bi document laay teg, ndax sénégalais laay waxal, ndax fii la ñu fii laa juddoo, ñu bëgg ma fi reyee fii te deewugu ma, te sama te Yàlla woowugu ma. Yàlla buy wootee du tàggoo, waaye comme ñii ñoom dañuy yëglu seen télé yi la ñuy dem taxaw yàq la fa ba pare. Man nag bala nga maa yàq fekk ma ci mbalit bi. Lii laa dugal business plan, laa yóbbu FONGIP. Ba ma yóbboo FONGIP, voilà, FONGIP njëkk ma jox li ñu tuddee lettre de confort.